Asalaamaaleykum mbokku internet Proxi TV, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun, di dikk ak yéen ci xibaar yi. Ñu dooree xibaaru altine ji rek ak jàppante ya ñu nemmeeku woon foofee ca daara ju kawe ja di université Cheikh Anta Diop. Ci ñaari association ya fa doon jàppante nag, di waa Ndefleng ak waa Kenkendo, ba mu juróon ay gaañu gaañu yu metti jëm ca ndongo ya fa nekkoon. Ñu ñuy xamal ni nag kenn ca ndongo yooyee amoon ca gaañu gaañu yu metti ya dafa daldi rek mujjee ñàkk li di bakkanam. Moom mii nag mu ngi doon wuyoo ci turu Ismaïla Diémé, te bu ñu sukkandikoo ci l'enquête bi nag, kookee du woon ab ndongo ca daara ju kawe ja, ni ngi itam ki faat bakkanam di wuyoo ci turu Njaay. Ci faat bakkan la ñuy des ba léegi, wax ca jëye ja ñu nemmeeku foofee ca Kër Matar Gueye, nekk ca commune bu Diender, ca région bu Thiès. Foofa nag benn xale bu jigéen bu tollu ci 3 at lañu fa daal di faat, mu ngi wuyoo ci turu Ndey Njaay. Waaye ki jëf lu ni mel yamul ci faat ko, ndax ginnaaw bi mu ko reyee daf ko tabal ci lii di ab foos. L'enquête bi nag door nañu ko ba waral ñu teg loxo kookee nga xam ni moo di sëriñu daara ja fa mu doon jàngee ak ñenn ca ndongo ya. Waaye itam bu ñu wéeroo ci l'enquête bi, ca foos ba ñu ko fekk mu ngi nekk ca daara ja mu doon jàngee, moom xale bu jigéen bi ñu faat bakkanam. Kii di Adji Sarr nag fas yéene déposé benn plainte ci kanamu yoon, bu ñu sukkandikoo ci ki koy layal di maître El Hadj Diouf. Waaye bi yoon nag ñi mu fas yéene yóbbu ci yoon mooy ñi nga xam ne ñoo amal ab série dippee ko Cey Adji Sarr. Te bu ñu sukkandikoo ci maître El Hadj Diouf mi koy layal, ñii dañoo bëgg a yàq deru li nga xam ni moo di clientam di Adji Sarr, te du seetaan lu ni mel. Ndax bu ñu gisee ci série bi kat, seen ndaw la suñu woowee Adji Sarr, moom li muy def nag mooy tegaate ay deal ak def lu dëppoowul ak diine. Maître El Hadj Diouf di xamle ni du seetaan lu ni mel ñuy jël li di deru clientam di ko yàq. Waaye moom Adji Sarr itam dafa jàpp ni dañu ko violé waat, ndax série bi li ñuy jël di ko teg ci deram du ko seetaan, te jigéen la, te jigéen dañu ko war a wormaal. Moustapha Niass mi ngi artu ñi nga xamen ni ñoo yëkkati ay kàddu yu ñagas jëmale ci président Macky Sall. Njiital l'Assemblée nationale nag mu ngi dëggal ni président Macky Sall mooy président bi gën a mucc ayib ci président yi fi mas a jaar. Mu ngi xamle ni képp ku bañ Macky Sall mooy danga bañ Sénégal, ndax Macky Sall gannaaw bi ñu ko tabbee ca 2012 ba léegi teg ko ci boppu Sénégal, jógul di jëmale li di réew mi. Mu teg ca itam ni ñi yore seeni gët di xool gis nañu réalisation yu bëri yi fi président Macky Sall def te noppeegul. Yàlla nag moo yëkkati doomu aadama te moo yëkkati kii di njiitu réew mi di président Macky Sall. Ku ko xam noppalu, waaye ku ko xamul sa bopp nga nar a sonal. Du samay kàddu, njiital l'Assemblée nationale Moustapha Niass moo yëkkati lu ni mel. Ñu jeexalee wér-gu-yaram comme nu ñu koy defee bés bu nekk, dikk ak yéen ci tolluwaayu mbas mi ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji ñu dénk wàllum wér-gu-yaram, limub test yi tey mu ngi toll ci 1287, waaye 34 ñoo ci ñëw positif. Am nañu 11 cas contact, maanaam ñi nga xam ni dañoo jaxasoo woon ak ñi amee mbas mi. Ci bisu tey bi 23 nit ñoo amee jàngoro ji te kenn xamul fan lañ ko jëlee, waaye 41 wér nañu ba war a génn ca loxol docteur. 17 ñoo nekk ca foofee di Sowétas. Ci bisu tey bi am nañu benn doomu aadama bu ñàkk bakkanam ci mbas mi. Ministre bi gàlloo wàllu wér-gu-yaram du jóg ci ñaax askan wi ngir ñu gën a topp ndigle yi te maytu tere yi. Fi la ñuy yëkkatee xibaar yi, di rafetlu seen ànd ak Proxi TV, di leen wax ngeen continuer di abonné suñu chaîne ngir mën a jot suñuy xibaar, di leen jox dig daje ba beneen yoon ak yeneen xibaar.